Acca, mu ngi noonu. Ah, ami internet Dakar Buzz ak Dakar Live TV, gis ngeen. Léegi nag fu mu ne damay jël kàddu gi rek jox ko mon frère Sankara. Non, grawul, instant bi affaire yow ko laaj. Maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar baax a baax.
Lépp taw feex.
Sant bu baax, alhamdulilah, doom day.
Ma fekk la fii nga xam ne moo nekk CICES, ci esplanade bi ñuy waajal nag li nga xam ne mooy bal Faramareen ni. Ku wax Sankara wax Wally Ballago Seck, ngay def liggéey bu am solo ci côté Sinap bi. Tey nag lan la ñu war a mën a xaar?
Tey moom spectacle bu bees tax, ndax ku xool Wally xam ne gëj naa ñëw ci, par exemple bu ñu organiser mu teel a ñëwee nii pour balance. Tey moom spectacle bu am doole, incha Allah rabbi, moom lañ dara xaar.
Macha Allah, macha Allah. Ci côté innovation, lan lañ mën a xaar Faramareen ni joxe ko tey?
Waaw, tey Faramareen yëpp a ndara yéeg, ñëpp a ndara wayandoo, ñu sàjjandoo, ngéwal yëngu, ndax tey fi ne askan wi sunu deret dafa yëngu. Fi mu ne nii gars yi dañoo nar a sàjj, te dañ ko namoon nag, dañu namoon sunu waa ji, macha Allah, dañ ko namoon lool pour mu sàjj.
Dañoo namoon suñu waa ji. Sankara, ku wax wax Wally, relation bi yàgg Wally nan la demee noonu?
Waaw, macha Allah, mu nekk un ami, nekk un frère, mu nekk lu yàgg lool nag ca temps wu ngéwal ba la, doon ñëw di jouer Pikine, ñu daan ànd. Yàlla def ma jóge fi dem à l'étranger, nekk aux États-Unis. Tay saa yu ñëwee Amérique, ñu bokk ay amis commun, bokk ndey ak baay, mu nekk sama xarit, nekk nit ku baax, wax dëgg Yàlla nag. Te bu xewlee bésam nag mu fekk ma ci réew mi, ah, dama cee war a mën a taxaw nag. Non, tey du yomb ci kattanu sunu borom. Jaajëf, doom day.
Waaw, mais soxna Bador, nañ kaawoo.
Waa, tey kaa bi benn kaa la, muy Faramareen bi rek. Kaa bi benn kaa la, muy li nga xam ne ni mooy bal des Faramareen, loolu la rek.
Mais yow gis nañ nga def ci liggéey bu am solo ci côté communication bi. Ah, une semaine de cela wala un mois yaa ngi ciy def lu am solo. Ah, mais kaa bi dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Waaw, kon ni nga ko waxee rek, une semaine de cela yéen a ngi ma gis biir Faramareen may def communication. Comme noonu la rek, xam nga nit moom bu la tegee fenn fi da nga koy delloo. Te Wally Ballago Seck nekk na koo xam ne sunu papa la, da koo wax dëkk bi yëpp dégg ko. Kon moom bu nu santee benn mbir, dañ ciy fexee joxe lu nu mën, def ci lépp lu nu mën, te ci lañ nekk. Dañuy ñaan Yàlla rek mu musal ñu, sàmm ñu, aar ñu ba Faramareen nekk loo xam ne nii moom high gën a nekk high level, tubaarikàlla, loolu lañ bëgg.